Vraie grande dame, une grande dame mooy man. Ku ma tooñ ma baal la, te ku ma ci tooñ baalu la. Je suis une grande dame. Sénégal nag nit ñu mel ni man bari na, mais yàqkat yee tax ñemewu ñoo wane seen bopp, ndax dañuy bañ ku leen jiiñ tàppet wala ku leen jiiñ leneen. Mais non, nit da ngay fier ci sa bopp pour nga mën a am esprit tranquille, mën di nelaw ba yàndoo. Amérique gii ba ma fi ñëwee ba tey ay nit ñu baax rek laa fi xamaa, ay Madeleine Gueye. Barki démb Madeleine day jooy ba ne day dee, ne ma seytaanee ñëw, mais man musuma gis nit ku amee valeur ni yow, te xale bii ñu ne moo wax ku ko gën amut ci réew mi. Ma nangul ko ko ndax Madeleine sama yaay la. Rama si lekkut démb nee na ma damaa mel ne ku oor ndax coow lu bari. Ma ne ko Rama, lii du coowu dara, ndax doomu jën ndox rayu ko. Ma ne ko coow lii dama juddu ci coow lii, ndax ku gimmi rek liggéey ci coow, àddina ñëpp naan bëgg naa ko bañ naa ko. Ma ne ko coow rayu la, sant Yàlla. Mais coow dina la jàppale, coow baax na, bu ëppee baaxul, mais coow baax na ndax dina la jàppale nga gën a xam fi ngay teg sa tànk. Ba la la mayoon coow, boo gisee ku koy def nga ne ko déet, lii bu ko def. Di nga dem ba bu la nit waxalatee dara sax nga jàpp ko am preuve, di nga ne naa ko jéggal ndax xamoo lu muy jur suba. Est-ce que man damaa taf fi benn photo jàmbur? Tafuma fi kenn de, te pourtant ñëpp a ngi may seetaan. Mais am na ñoo xam ne mënuñu débat, mënuñ otal ay nit. Loolu kenn laa gis ni moo ko mën ci Sénégal, Ahmed Cissé. Ci àndalaa buri rek lay wax, ñëpp seetaan si ko. Ci àndalaa buri waaw, moo yooyu tuddee boppam sëriñ ñu naan te yi li ma naan ko nit ñi xamuñu la, ndax souvent dinañ la taqal ba nga xam ne dootoo set. Waaye ñi bëgg a xam lu baax te am lecture mentale, bu ñu nee jàkk nit dañ xam ndax kii baax na wala bon na. Dafa am koo xam ne liggéeyam moo koy dugal ci yenn yi, mais intérieurement du moom. Cuuraay bi kat a dugg ci sama loxo yi nii. Am na ñoo xam ne dañu na naan jàkk xam ne kii ku baax la, kii ku baax la, waaye ñoom bugg ñu la, mënoo ci dara. Dama baax ngay bañ a dégg, par la force danga koy dégg ba keroog ngay indi preuve mën maa bonal ba nit ñi xam ne kat kii nekk làmmiñam la yor, mais baaxul. Nga wër ba dee de, ndax ku juddu jëkkër jël la, nga tàqalikoo takk sa ndigg, xaaraat jëkkër dikk. Saa yu kenn demee nga takkaat sa ndigg, jël liggéey def ko jëkkër ba jëkkër di ñëw. Li tax Sénégal ñu bëgg a fowee sëy tas ba tax xale yu jigéen ñi nangootuñoo tas, nekk ci problème. Xale yu jigéen ñi ñemeetuñoo sëy ndax dañuy bañ ku leen konteel. Waaye yow yaa moom sa bopp, yaa bind sa bopp, sa destin ngeen ne doo ci jaar. Neexul, kuy gor xam ne neexul, waaye suñ borom bu la bindee ak sa destin dara du naqari, day woyof tollu ci yow, day woyof tollu ci yow. Man daal li ma leen di wax, pardon, fii ak yéen a ngi bëgg seeni jëkkër sëy leen. Ku ci dem ba bëgg a too, bu la fa gàcce dëj, bu la fa ay noon dëj, bu la fa seet kenn dëj, faxasul ndànk te bañ faa def benn jaloore. Ëllëg xale yay màgg ñuy nettali ba nga fi jaaree li ngi fi def. Sëy sëy bu bon tasa ko gën. Dëkkee sëy buggoo tas, di sëy sëy bu bon tasa ko gën. Allo, allo, góorgóorlu leen te xam ne àddina yàggul, loo fi gis dafay jeex, loo fi gis rek dafay jeex tàkk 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 ci àddina. Di nuyu Fatou Ñànk bu baax, chéri Ñànk Cissé, Zeyna, madame Seck, ñoom faa ñi ci salon bi, waa New York yépp maa ngi leen di nuyu ndax macha Allah kenn gënu leen.
Incident, accident mënta ñàkk ci àddina, mais bu amee ba noppi na jeex. Fulla ndey du la ko jox de, fayda ndey du la ko jox. Juddu rek lañ la mën a jox. Moom la wolof naan juddu bu rëy ndey ak baay, waaye fulla ak fayda borom. Nit boo bëggee am sa fullaay bopp ba fu ñuy limee ñu am fulla ñeeg fayda ñi ñu boole la ci, doo topp ci gannaaw kenn di ko raayal gannaawam. Bilaay maa ngi gis commande yi, damay dagg live bi léegi commencé koo jël, maa ngi leen di gis yéen ñëpp. Mais ku ci validé rek capturer sa Wave yónnee ma ko, parce que erreur laay bañ, dégg ngeen. Wax ma li nga bëgg. Pourtant tafuma fi kenn di te ñëpp a ngi may xool. Lii rek mooy dignité nag, lii mooy dignité. Tafuma kenn te ñëpp a ngi may xool, saagawuma kenn te ñëpp a ngi may xool. Loolu nag éducation de base la. Souvent nit dina am nu mu mel, ñu naan waaye yow kii ku ko yar nu mu mel nii. Mbedd dalay defar, mais mbedd dalay yàq. Souvent nga am sa jotu njaboot, def ci ñoom kersa, def ci ñoom fulla, def ci ñoom jom. Loolu mi ngi tàmbalee ci nga yar sa njaboot ci amoo dépense, waaye buñ génnee duñ lekk fenn, mën a muñ xiif. Fuñ leen woowee ñu ne baax na léegi lañ añ, fekk na yaa nga dëj cin muy bax, ndoxu kese dara amu ca. Ku ñëw naan moom da yekkagul, nga naan damaa naaja tey, damaa yéex a dem marché. Yar sa njaboot ci fexe leen ba bu kenn xam ne togguñu, waaye góorgóorlu leen ba fu ngeen dem na ngeen géex, ñu jàpp ni lekk ngeen. Bu leen gis benn ndabu jàmbur ba sukk ca, ndax bañ weer ku bañ ku weer famille bi. Loolu nag ñi am jotu xale yee ñoo koy def ci doom. Ku amul jotu doom mënoo yar doom. Man nag ndey yaruma, bàyyi yaruma, man Yàlla moo ma yar, Yàlla moo ma yar. Sama yaay dafa am baat bu ma daan wax bu am solo, te baat boobu dafa nekk ci man. Daf ma daan wax mami, me ne ko naa, mu ne ma yow waroo bon, parce que sa baay bu dee gàtt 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 sëyal naa ko loo xam ne daf maa ñaanal ne ma faatu Yàlla nga am njaboot ak man bañ tànk ndox may la nga naan. Ma ne sama yaay dinaa romb ak yow potu ndox, te romb naa ak moom potu ndox. Baat boobu sam papa waxoon ko ba pare xamal ma ni sa papa yërmande gi mu amoon ci man, gisuma jamono jii ñu ne góor gu ko am ci jigéen. Ndax bu dëggoon ci waañam di dëbb, dégg naa pour togg, sam papa da koy boole gënn gi yépp uuf. Li may wax ñi ko fekkee, sama ñoom bàjjen Ami Jaw mu Abdou Thiam ñi ngi may seetaan, ñi ko fekkee chaque jour ñu nettali ma ko. Bu sama yaay daan dëbb, dégg naa ci waañ bi pour toggal sama papa añ, sama papa da daan ñëw boole sama yaay ak gënn gi yépp uuf leen, nangu kuur gi di dëbbal sama yaay, te mi ngi ma ëmb ba diis. Loolooy defar doom ju baax. Ñi nga xam ne nag seen ndey yi dañuy ëmb seen bàyyi di leen kurfañ, yàq nit rek lañu fi nekkee. Duñ wax dara lu baax ci nit, duñ tooñ ba jéggalu, duñ wax lu baax ci nit. Am na solo de li may wax nii. Man yaru naa ba pare, internet du ma yàq, waay dama ciy wut xaalis rek lu ma suturloo rek ak sama njaboot. Su ma neexee man ku ma takk mën nga maa yor, ku ma takk mën nga maa yor. Mais ki ma njëkk a jël comme jabar moo ma tàggat ci liggéey. Dama ko fekk mu am jom, ma fekk ko mu am fulla, fekk ko mu mën a sonnal fameen. Li ma naan petit laay mu ne maa ma ne ko góorgóorlu, sa baay tànnal na la ndey ju baax, waaye damaa xool ku gën ci àddina ma tànnal la ko muy sa baay. Petit boo bonee foo koy jëlee? Loolooy ànd, ànd da ngeen di waxalante lu baax li ngeen dund. Pour nga am nawle nag, nit du tànnal boppam jabar, nit du tànnal boppam jëkkër. Li ma ne leen kii may sëyal actuellement, nit du ñàkk défaut, mais xëy na moom wane qualité am neexu ko.
Ñi ko proche ñoo mën a xam ni wax dëgg fa Yàlla am nay défaut mais am nay qualité. Koo xamante ne loo liggéey yaa ko moom, sañ koo jël. Nit am problème nga jël lépp jox ko. Ah, gis naa lu ne de, waaye lu mel noonu ci moom rek laa gis de. Barki Serigne Saliou Mbacké. Ñi xamul ni Yàlla moo ma booleeg moom nag, ñu gis ay foleem ba tax ñu foog ne alal moo ma dugal ci moom. Man xàmmeewuma million ak dërëm. Mën naa xëy léegi jaay 5 million. Barki sëriñ, 3 million laa jël léegi ne sama frère na ma ko yóbbul ci jàkka yi, ndax coow li bari na. Jàkka bu ne mu joxe fa million. Xoolal jàkka bu yeggul, jàkka bu ne nga joxe fa million. Barki Sëriñ Fall, man xàmmeewuma million ak dërëm. Nit ñi nag ñoruñu ma, waaye moom mi may sëyal day xam na ni soxlaalu ma ko dara, ndax ki am yéene liggéey yokk la, di la ñaanal nga yokk te musulaa jàmbat, musulaa ñaan, musulaa jënduloo. Loo ko defal yàq ko yéene. Moom xam na li ma booleeg moom. Moo tax góor du ma yab ci àddina. Doo ma doxaan ñu moy, boo ma takkul doo xam lu ma woot doo, te bu ñu àndee duma xool li nga am. Ñi ma sëyal ñépp nag sama baat ne poto. Yàq ma yombul de, da ngeen di sonn rek. Baax naa ba nuppi, xanaa ngeen liggéey ma, ma dof mbaa ma naax tas samay sër. Bu boobaa nag ma xam ne ah, sëriñ am na gàllaaj, jàpp na ma, mënuma ci dara. Man awma ci problème, ñi ma bëgg laa yërëm ak samay njaboot, waaye man ragaluma. Fu nit jaar ba yàq ma, ma delsi fa setal sama der. Teggiwuma tuuma, damay setal sama der. Allo, waaw, ah, ay bàyyi ma, bàyyi ma génn ci cat. Yow kenn mënu laa làq ba doo feeñ. Génnal, génnal ci cat, génnal ci cat, dañ lay lekk. Yow bàyyi rek ma nekk sa avocat. Génnal ci cat, génnal ci cat. Dama la ku la ko wax, génnal ci cat. Non, non, moom du la dugal ci yooyu, moom dafa yaru. Sa yaay gisuma ku ko gën a yiw ci àddina, moom dafa màndu. Waaw, wax ma ko ba pare. Yow wax ma li nga bëgg a wax ba pare. Yow wax ma, ma jottali la ko. Danga ñàkk xorom. Wuy. Non. Ay yow mii bàyyi ma, man damay tàggatoo nii sax. Yaa Yàlla tere. Maa ngi nii di ko dagg, billaay duma ko fi xaar. Baax na, billaay baal naa la. Yow nee naa ku la jege bëgg la, ni nga yoree sa njaboot rek doy na. Ni nga yoree sa njaboot rek doy na. Xam nga nit di nga ànd ak moom te duñ xam ni yërmande nga àndeek moom. Man yërmande laa àndeek yow. Dee duma la haut-parleur mukk ci àddina ngay toj live bi. Yow na la Yàlla sàmm rek. Non, xam nañ ko, sénégalais yi dofuñ, xam nañ lépp. Xamuñ ni yërmande laa àndeek yow. Ay waay, bàyyi ma.
Ke dërëm su ma la joxee sax yenn saa yi ngeen ma doy na. Xoolal, ay noonu seedeel am na. Su ma la joxee sama xaalis, ma lay toog doo ko laal. Amina, maa la bëgg, maa la nopp.
Yow maa ngi lay bàyyi. Yow de dawoo coow, yow moom billaay am na, yow dañ laa yàq.
Non, suba nga def benn xaalis ñu may waa kii. Tey ay 20 000 rek laa doon maye. Tey ay 20 000, 20 000. Non, mën naa ko taal ngoon, waxal kooku mu defal chargé ma sama Wave rek, mu may leen ngoon 50 000, 50 000. Yow daal góorgóorlu rek te bàyyi sa xel. Ma dund ma dee, ñu nekk ñu tàqalikoo. Li ma lay wax toujours laa lay wax, nit du ñàkki noonu, mais be careful te nga góorgóorlu. Nit gënu la te nit du la gën, mais bàyyi sa xel. Non, duñ tàqalikoo, du am incha Allah. Yàlla du seetaan lu ñaaw. Non, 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 duñ mës a tàqalikoo. Yàlla du seetaan lu ñaaw. Yàlla baax na, góorgóorlu rek te wàññi bu baax a baax rek. Li ma lay wax, ku dul dara doo mës a dool sa bopp bal. Nee naa doom yi nga am, ku leen am rek war leen a rus, góorgóorlu, ndax Yàlla mayu ñëpp doom yi yaru. Ndax am doom yi wàcc alxuraan, nga teg leen ñu toog ak jamono ju naqari ji, ba pare duñ amuñ benn malformation, neex a présenté, loolu rek war na tax nga gën a bàyyi xel. Li ma naan la, dootoo xale bu ndaw, góorgóorlu. Ma ngay jooy, dégg ngeen. Nit ku baax la, billaay wallaay taalaay. Xëy na souvent dina def ay bêtises, def ay erreur, mais ku fréquenté njabootam. Léegi laa doon wax ak doomam yi, mais doom yi heureusement comprendre nañ ni seen papa moom li ko neex lay dund. Affaire yi du mayin africain ak mayin américain. Affaire bi, xam nga affaire de lan la? Affaire de choix. Kii sol jumbax aawut moo ko neex, kii nëbb ay rewam moo ko neex, kii yokk xottu taatam moo ko neex, kii opéré ween moo ko neex. Mais am na koo xam ne gëm na boppam ba xam ne du def chirurgie te bu jaayoo jar. Am na, il faut ngeen am compréhension ba ci ñiy yàqaate. Am na koo xam ne xam na ne bu liggéeyoon am, mais yàq nit a koy teral. Moom loolu la choisir ci àddinaam, xëcc kenn taf ci plateforme am, looloo koy teral. Dafa am benn xale boo xam ne xaw ma ko bu baax, dafa wax ci man, ma soog ko xam, muy rol su xawma rongs rob, xale bi xew te nekk Allemagne. Dama ko apprécier. Rongs xaw ma xale yi, quand elle parle dangay xam ne kii waxul pour nit corrompre ko, dangay xam ne kii actualité lay topp ba keroog ñu koy jox. Nit ku am xel laa nag, bu ma jàngoon tas àddina. Rox ñu ngi ma koy bindal. Xale bi, quand elle parle, nga nekk nit danga naan kii kat actualité lay topp ba keroog ñu naan ko lii nga wax nii la demee nag, mu jël vérité bi teg ko ci table bi. Noonu la nit di def, mooy làmbatu ba daj. Rox day làmbatu ba daj te du la offensé, du la dépassé, parce que xëy na xam na ki ko jur, xam na fa mu bokk. Dangay xool li mu def barki démb ci affaire Zeyna bi, musuma ko seetaan, mais léegi fu mu taalee live dinaa fa depa xool benn 5 minutes, 10 minutes avancé. Sànq rek xool naa ko avant may commencé, muy wax ci benn gel bu tudd xawma nan Mari, ñu bëgg leen a jaxase. Mu xamal ko ne ko man wutuma promotion, wutuma buzz, te saa yoo amee cas boo ma woowee ma jàpp ci, ndax loolu du liggéeyam, dafa am métier. Mais boo jëlee TikTok yàq nit nga def ko métier, buñ la dugalalee 2000 dollars nga wax nit ki scénario bi muy def, victimiser wu, ngeen mën a jël 72 heures def ko ci nit, parce que loolu métier la ci yow, dañ la koy nangul. Man lii du sama métier. Xale yi nee leen Rox à vie. Jalousie gratuite. Jigéen ak góor a yem, nit da ngay gëm sa bopp, gëm leen seen bopp. Am na nag yoo xam ne war nañ ko wax ci réseaux sociaux, d'accord, pour mën a orienter nit ki mu ragal tuuti, comme li kii wax démb, Hélène Gueye, sama yaay jooju. Dama d'accord ak maman parce que wax nañ téléphone, mu ne ma Malick c'est mon frère, xam naa ci moom am fit boo xamante ne dama def menace gratuitement sur internet pour rek mu ragal deltu gannaaw, parce que dama koy bañal nit yi fexeel ko. Soxlawuma dërëmam, ndax saa yu ma ñëwaan New York, sama frère la, bu ma ko gisee Du ma ne ko may ma, du ma ne ko aal ma. Loolu nit ku diñ moo koy def. Man liggéey naa télévision ba jóge fa, amul fu ma animé ba Samba Mbayaan pour bàkk nit nii. Su ma paree dem sa bureau, Sénégal ba Sénégal daj, nit du la ne Amina jaar na sama kër ma jox ko enveloppe, ñëw na sama bureau. Am naa nag ñu may teral te Yàlla tax, ku ci mel ni Ndeela Wàdd, macha Allah, sama yaay jooju, yaayu mami si, daf may teral. Damay toog rek ñu indil ma enveloppe sama biir kër. Ku ci mel ni mère ba jong nu mu tudd waay, borom or yu bari yi, yaayu Amzo bi, ay waay Ayda Njongu, damay toog rek chauffeur am indil ma valise yu yére, te taxul ma taxaw fenn wax ko, parce que man du ma dundee Samba Mbayaan. Nit da ngay diiñ. Man télé boobu bu ma fa taxawee, lu neex Youssou Ndour laay wax, ndax njàmbaaram. Ku ko laal ma taxaw ci kanam, bu bal bi tàkkee njëkk njëkk maa rey, ndax ni mu ma def gannaaw Yàlla ak yonent bi ak samay waajur ak Sëriñ Bamba, ci moom laa njëkk a déggee contrat CDI ak salaire, muy ku am jom nag. Man fii rek laa mën a waxe. Planète plateforme buñ ma mënti di invité xajuma fa, parce que nag du ma judd ni ma judd, defar sama bopp ba baax, bëgg a ñëw nag fekk ay vauriens yu defar seen bopp ci fo, ma bëgg a ànd ak ñoom ci seen ay plateforme. Non, jamais, loolu du ma ko nangul nit. Waaye xam naa fi ma jaar, dama rampe te jaayuma sama ngor, jaayuma sama diine, toppandoowuma kenn, defuma promotion kanaame, sàccuma, fenuma. Amul nit du génn ne ba ma ko jàppalee. Ki ma jàppale, saa yu ma taxawee dama koy gërëm. Yal na Yàlla fëgg boppam ak lu fi mënti di jaar ci loxoom laa jaar, muy El Hadj Abou Bilal Kouthia. Bu ma ko yéenee dara, yal naa ko njëkk a faatu, barki Seydina Mohamed. Mais nit du la ne ba ma koy jàppale fii lañ jàdd, ruq bii lañ taxaw, lii laa ko proposé, lii laa ko defal. Du am. Man duma kooku. Man dee ma gënal dund bu fekkee dëgg amul. Man nag ku xamul sama valeur, xam naa sama valeur. Missionnaire laa. Dinaa jur doom mu dëng ma jubbanti, ma am jëkkër mu dëng ma jubbanti. Comme quoi que man am na lu ne ci man loo xamante ne ñoom it dañ koy jéem a defar ma normal. Nul n'est parfait. Góorgóorlu leen yéen ñëpp, maa ngi leen di baaluwaat ak ñi ma tooñ ak ñi ma tooñul ak ña nga xam ne ñoom ñoo ma tooñ ak ñi may taf ak dee leen gën a taf. Yéen ñëpp maa ngi leen di baalu ak, ndax kenn xamul kañ la. Xool nit bëggoo ko nag day am. Man woo ma ñaan ma moo ma gënal nga chantage ma. Man ku ma chantage du ma la may. Boo ma woowee léegi ñaan ma, ma teral la léegi léegi, ndax macha Allah li ma am néew na lool, mais am naa xol bokkoog ñëpp. Man bu ma tegee añ ba ñëpp toog, barki Seydina Muhammad, rus naa tibb ñetti kuddu mu jàll tànk nit ñi suuruñ ba pare. Bu ma xasee ba ñam ndax neex na, ma tollanti beneen kuddu pour tëj sama xiif. Damay ñamantu nag, di ñamantu pour bañ a lekk lu ëpp, nit ñi bañ a suur. Bu nit ñi lekkee ba seen biir fees nag, bu desee ma añ ba suur, bu desul ma maccaat ca yax ya. Xelu gor, xol du suur, xel mooy suur, te xelu gor lu ko dalal yomb na. Xam ngeen di gore gorelu ak vrai gor dafa bari te bokkul. Ñi ma bëgg bëgg nañ ma ba pare, mënu leen ci ñaari dërëm. Li ngay bañ a dégg tey far la force danga koy dégg mooy maa baax. Danga koy dégg de, ku ma gën amul, danga koy dégg. Saabu du fóot boppam, daa fekk yàggul ci ndox, bu ca yàggee xëpp. Di nuyu Ramasi bu baax a baax a baax, yaayu ameeg fàllu, jigéen ju baax Ramasi, jigéen ju yiw, jigéen ju bëgg boppam, jigéen ju mën a wax jàmm. Plateforme yi dee leen def lii waxtaan, dara nekku ci, dee leen ko taal, da ngeen di am nit, dañ ñëppay ñëw, dee leen ko taal di waxtaan.
Dee leen ko taal di zëlle, def ay comédie, ambiance, nit ñi ñëw seetaan leen, mais bu leen ko taal di yàq kenn. Bu ngeen demee nag ba am débat, bala ngeen a traité débat bi na leen leer, ndax nit lu mu fekkewul leeru ko. Man barki démb ba may wax dama ne man xawma ki may waxal, li may wax leeruma, waaye lii lañ ma wax, ndax bàkkaar dafa sew. Dañoo jël samay wax nag dagg ca la leen neex, mais loolu tàmpi, ndax man ragaluma yooyu. Xam nga ku wax di fay ngay lekk, buñ waxee ci yow mbégte lay yokk ci yow. Góorgóorlu leen, baax am na solo, nañ leen jàngale mbaax rek. Baax du ustaas yi rek ñoo ko war a jàngale, nit ku bon sax mën na jàngal nit ñi ñu baax. Ñun mënuñu bañ a sonn ci àddina, surtout man ni ma bëggee sëñ Bamba ak fi mu jaar. Ñun waa kër Sëriñ Touba lañ, sëñ Bamba liggéeyal nañu lu tax duñu torox, kenn duñu gàcceel, duñu fande, te lu gën dinañ ci am. Dinañ dem ci dëkk yëpp ci kattanu Sëriñ Touba. Ay murit lañ te sëñ bi daf ñu ko liggéeyal, moo àndoon ak nasaraan si. Bala ngaa xam ne Sëriñ Touba yëngal na monde bi, ñu dem Suisse ca archive ya dana génn. Xam nga keroog photo génn na, ñu jëndee ko ay millions indi leneen dana génn. Ñun waa kër Cheikhul Khadim lañ, barki Ahmadul Khadim Mbacké. Li ñuy wax dëgg la ci ñun, ndax bu fekkee nit ki ragaloo ko, yaakaaroo ko, looy wax ci sa xol lay génn te lay dugg ci seen xol yi. Li ngay bañ a dégg tey far la force danga koy dégg, mooy man dama baax. Bari wax, wax lu am solo ko gën. Bari wax di wax rek, wax lu nit ñi mën a dégg ko gën. Yéen daal maa ngi leen di ñaanal jàmm. Xam nga nit du dagg live am ci 2000 personnes. Man damay sama live day dem ba 3000 ma tàggatoo, parce que man lii dundalu ma. Lii dama ciy namontikoog yéen ba pare di ci jàllale sama business. Man lii ma indi TikTok. Xam nga am na ñoo xam ne xamuñ lu leen indi TikTok. Man TikTok damay namantiku ak yéen ndax stressu àddina dafa bari, ba pare di ci jàllale sama business. Lii rek ma fi indi, lii rek ma fi indi. Yàlla mooy sàmm, Yàlla dina sàmm ñépp. Nit mënta échapper destin am. Am naa fulla, am naa bopp, mais duma tëb toroxal nit, duma ko def, duma sànni nit, duma ko def. Àddina lépp nànk-nànk la, lépp nànk-nànk la. Li war a baax lépp dina baax, suñ boroom moo yor ñépp. Yàlla ñu Yàlla gën a suturaal ba bu dee mës nañoo dépassé ci internet, loolu nekk leçon ci ñun ba buñ ko defati. Bu fekkee ni am na lenn loo xam ne mi ngi fa di ñu gàllankoor, Yàlla nañu Yàlla sàmm ba bu mu yegsi. Barki Seydina Mohamed, suñ borom tàqale ñoog lu bon luy ñëw ci ñun, tàqale ko yéen ak seeni njaboot ak suñu njaboot ci barki Seydina Mohamed. Zilo, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Xam naa ci kanam incha Allahu rabbi naa leen bàyyi. Waxtaan bi amoon na solo. Jigéen ñiy siisu, gëm leen ne jigéen du siisu, Yàlla mooy sàkk nit. Nit di nga ko gis mu diw ba weex, sol yére bu am valeur, fekk na yorul. Nit ñi sag la ñuy demee. Man de sag ci sag rek laay dox, ndax duma denc. Man lu ma am may naa ko, lu ma am jox naa ko sama njaboot ak ñi ko soxla. Man dencuma dara, dencuma dara. Sag rek laay demee ak sant borom Touba, gannaaw bi ma santee Yàlla ak samay waajur.
Kon góorgóorlu leen ngeen wàññi méchanceté gratuite beeg jalousie bi amul njariñ. Bilaay man mënuma laa wax kii ay sama noonu, xawuma ko ndax lijjantiwuma leen. Man pour man ñépp a ma bëgg. Yal na Yàlla def jàmm ci ñun, sàmmal ñu suñu waajur yi fi des, samay sœur, samay frère, ñoom Kani Gueye, Papa Gueye xaar, ñoom Aram Wañ, ñoom Nafi Gueye mi nga xam ne buggut dégg dara lu naqari ci man, ñoom saxa. Man am naa nit ñu baax. Nit boo ñàkkee ndey ñàkk bàyyi, liñ naan ku tekki dara bari ndey, déedéet, olof dafa juum foofu. Ku baax bari ndey, ndax doom bu melee ni mu war a mel ñëpp a koy bëgg a jur. Te koo ne yaay mu ne la naam doom. Am na ñoo xam ne seeni million moo tax kuñ ne yaay ñu ne la naam doom. Am ñoo xam ne seeni qualité mooy tax ku ñu ne yaay ñu ne la naam doom. Man ñi may àndal ñëpp jariñu ma leen dara, au contraire ñoo may jariñ, ndax ku ma laal ñu jug te sama dërëm demul ci ñoom. Mais ku la yar xam la. Yal na Yàlla may leen jàmm, sàmm leen, saxal leen ci mbaax ak sutura ak teraanga. Yal na Yàlla may ñëpp sutura, may ñëpp teraanga, ba kenn dootul soxlaal kenn dara ci àddina. Nit bu amee lim bëgg ci àddinaam du tal sax yàq nit. Kon jàpp leen ne ñi fi nekk di xëy ci nit ñi, di gontu ci nit ñi, def nit ñi métier, seen dundin moo leen neexul, seen vie moo raté, seen life réussir franchement. Ndax ku ci am loo saam war koo jaay, di nga tal leneen, di nga ne aywa njaay mi, au lieu nga naan wax ci poté, danga naan aywa njaay mi. Nekk leen ci jàmm, maa ngi leen di tàggu ba suba incha Allahu rabbi. Ma xoolaat lan laay dese ci bénéfice, chargé waat ko ci sama Wave. Tey sama Wave bariwul woon xaalis ndax dama bari woon ay frais Sénégal. 200 000 laa amoon, def naa ko addiye. Suba ak jàmm ak salaam incha Allah. Ngeen dem fi ma yaroo ak fi ma juddoo, da ngeen dem diggante Mbuur Coose ak Kaolack nangaan, diggante bustaan ba Kasnack gi ma doon sëy. Nit boo ko bëggee xam danga koy laaj ay mbokki boppam, waaye mbedd mi dox daje kenn mënu la wax kenn. Bu ma neexee sol sama yére bu rafet, diw ba weex, muuroo sama kol ne damaa baax, mais mënu leen xam nit tànk demu leen ci biiri mbokkam. Góorgóorlu leen ngeen baax, baax dafa am solo. Góorgóorlu leen ngeen am fulla, ngeen di dégg nga. Ay ca nekk leen ci jàmm ba suba ak jàmm ak salaam ci kàttanu Sëriñ Tuubaa. Jaajëf Ahmadou rek lañu bëgg, te far la force dañ koy bëgg. Waaw, dara metti ma, maa ngi gën a kontaan di gën a belli. Xam nga ne nekk toll ci 2000 et quelques personnes di quitter sa life mooy internet dundalu la. Nekk leen ay nit.